مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا. مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا. مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا. مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا. حماني عن شيطان ودر مالك بجاه سميع الخير لي من إنسانا.
يا ابن الذي من أمري قد بقيا في السهر والخدمة ساميا. يوقني سلبي عن السيا وأرتجي بمدح الكسى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw nuyoo bi, ñu di leen sant cant gu amut fu mu yem, di bég ci àndandoo gi ci liggéeyub sëriñ bi, di ñaan sun borom fayuñ ci ngën ji pay te boole ñu ko mboolem jullit, di ñaan sëriñ bi tamit nangul ñu ko teñ yàgg ko def, mu di ko nangu waxtu wu nekk. Ñu wéyal waxtaan yi ñu nekke woon rek ci sëriñ bi. Démb ñi ngi woon ci firnde yi nga xam ne dañ ko doon jële ci ay mbindam, muy firnde yuy wone ay maqaamam, ay darajaam fa Yàlla ak ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wàccuwaay bi mu am ci sun borom ak wàccuwaay bi mu am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu doon wax nag ne ay darajaam am na ca loo xam ne xamee su ko ba di ko tudd, am na ca loo xam ne ku ko xam tamit boo ko waxee du xaj ci bopp. Moo tax dañ ci doon jël lañu ci xam te mu jàppandi te koo ko wax mën ko dégg. Loolu lañ doon jële ci ay mbindam di ko wone. Tey nag dañuy wéyal wax lenn rekk ci li mu amee ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom it noonu li ci jàppandi rek la ñuy wax, waaye luñ ci wax rek tollul ne ak doq ci géej gi nga xam ne mooy ay mayam. Sëriñ bi nee na: maraami inda Allahi axwihi sarmadan bi jaahi alladi alaahu ani muhammada. Nee na samay càkkutéef, maanaam lépp loo xam ne bëgg na ko ca boroomam subhaanahu wa taala, da koy am ba faw. Su boroom da koy jox, da ko koy indil nam ko sàkkoo ci darajey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Sun borom moo ko yëkkati ba mu kawee ñépp, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi nee na maddal ilaahu bihi lii ma talabtu wa ma faaqal muna wa bihi lii qad safaal umru. Nee na lépp loo xam ne sàkku naa ko ci sama borom subhaanahu wa taala rek, sunu borom dana ma ci jox lu kawe la ma ca doon mébét ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la sama dund lépp selle. Sëriñ bi nee na xuztu xawaariqa bi jaahi ahmada alayhi taslima shakurin xumida. Nee na ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la làqe ay xar baax, ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko sun borom defale ay xar baax. Mawaahibul baaqi alkarimi samadi lii wasalat bil Mustafa Muhammadi. Sëriñ bi nee na may sun borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moom du fi jóg ba faw, nee na may yooyu sun borom jotal na ko ci daraje Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi nee na maa rumtuhu bil muntaqal mufaddali lii qiida min mujammilin mufaddali. Ni ñu ko waxe woon ci njalbeen gi, mu ne lépp loo xam ne sàkku na ko rek ci daraje Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sun borom dan na ko matal ñëw ci moom. Maanaam lépp loo xam ne bëgg na ko rek, tàllal ay loxoom ñaan ko sun borom ci daraje Mustafa, sun borom defal ko loola. Nee na xuztu bihi min maliki xalili di alhamdi wa takbiri wa tahlili maa raamahu qabliya kullu jiili min al muna waxdiya bi tabjili. Sëriñ bi nee na lépp loo xam ne génération bu fi masa jaar doon na ko sàkku ci boroomam subhanahu wa taala, sun boroom may na ko ca lu kawe ay mébétam, te moom dong nag, te may gim ko ko may nag ngir màggal ko la. Kon sun boroom dafa màggal Cheikhuna al Xadim, maanaam daf koo yëkkati, daf koo darajaal. Te lépp loo xam ne nag waxul benn génération dong de, waaye génération bu fi mas a jaar rek, kullu jili bu fi mas a jaar rek, lam doon sàkku rek sun boroom jël na lépp defal ko. Wahabtali sidqa bihi kammalta bihi muraadi xidami qabilta. Muy wax ak sun boroom ne ko may nga ma ak dëggal, may nga ma ak dëggu, te lépp loo xam ne bëggoon naa ko rek, bépp ambition bu ma amoon rek matal nga ko, mottali nga ma lépp loo xam ne bëggoon naa ko, te sama liggéey yépp nag, sama liggéey yépp nangu nga ko. Salli ala almuxtaari di liwaai kama bihi qad sirtu da ixtiwaai ma shi'tu fi daarayni min ataai bila takallufin wala gataai. Day ñaan sun borom subhanahu wa taala ne ko maa ngi lay ñaan nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy borom liwaawul hamd, mi nga xam ne ci darajaam ci laa mujje làq lépp loo xam ne rek neex na ma, lépp lu mu bëgg rek, lépp lu ko soob rek moom Seyxuna al Xadim, àddina ak àllaaxira ci ay may sun borom defal nag ko, bila takallufin wala gataay nag, ci lu dul nag moom muy ànd ak benn coono ca loola. Nga xam ne kon li mu doon wax doona kasbin, nga xam ne moom suñ borom da koy defal fadlan. Anaalani llahu bihi ma lam yakun wala yakunu abadan bi lawdi kun. Suñ boroom ci kunam googi nga xam ne lu mu ne nekkal mu nekk, ci la maye su Cheikhuna al Xadim nee na ci daraje yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne kenn mësu koo am te kenn du ko amaat. Wax na suñ boroom ne ko wahabtali fadlan ila al jinaani yarfau kulli bin nabil adnaani. Yow sama boroom subhanahu wa taala may nga ma ngëneel loo xam ne yëkkati na sama lépp, day yëkkati sama lépp ba àjjana ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaquudu lil baaqi bi jaahi raaqi jumlata ma talabtu fi awraaqi. Nee na lépp loo xam ne Sàkku naa ko ci sama kayit yi rek, ci mbindam mi muy xasidaam yi, lépp lum ci sàkku rek suñ boroom may na ko ko ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikhuna Xadim nee na: maxa bin nabi durri ilaahi wa ahmadu wa raafaqani xayrul bariyaati ahmadu. Nee na bépp lor bu jëm si woon ci moom rek, sun borom faral na ko, sun borom dàqal na ko, sun borom fegal na ko. Nee na nag muy sant ci loola, muy xamle tamit ne nag ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ànd ak moom, muy ahmadu, muy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ànd ak moom. Kon loolu mu doon wax ne bi muy dem ci géej gi, bi mu nekkee ci géej gi lépp mook ahlu badrin ak sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp a ànd, loolu da koy dëggal. Mu ne xatattu siwa maxtiira lii bin nabi maan wa waafaqani xayrul baraaya muhammadu. Nee na yëlbu na li nekkoon ci man lépp te suñ borom tànn lu ma ko, lépp wadd, lépp wàcc, lépp sippiku ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nag nee na ngeen gi mu def sallallahu alayhi wa sallam dëppoog naag moom ci léppam, ànd naag moom, d'accord naag moom ci lépp lu mu bëgg. Mu ne duaa yastajaaba man bihi xasal anniya ma lam yardahu lii fan xasal. Nee na ki nga xam ne moo ma sang ba ma set wecc ci lépp loo xam ne gërëmu ko, moom yi mooy nangu sama ñaan yépp. Moom suñu borom subhaanahu wa taala kon nangu na ñaani Cheikhuna al Xadim yépp. Te lépp loo xam ne mi ngi Cheikhuna Xadim rek, xamal ne lu yàlla gërëm la. Comme niñ ko waxee woon démb, daray daray Cheikhul Xadim lu yàlla gërëmut amut, léppam la sant. Ni mu ko waxee woon, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sante léppam. Mu ne maxa bi bishrin lil jinaani xuzni kama bihi qabila rabbi wazni. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci dara ci suñ borom subhanahu wa taala, ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ma dindilee, la ma fegale, la ma aare ci bépp njàqare, bépp tiit ba àjjana nag. Nee na àddina kon ak alaaxira amul lum ci tiit, ni mu ko nangule wayam yii, kama bihi qabila rabbi wazni, ni mu ko nangule wayam yii ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen seetloo kon li ñu wax lépp, li ko yàlla defal lépp ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek ko doon defal. Ndax lu mu wax bihi bi jaahi alladi bil Mustafa bil muntaqa, yooyu yépp ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko suñ borom defale. Loolu lépp nag liggéeyal gi mu liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko suñ borom nangul, defal ko ca loola. Waaye lii tamit day wone daraje Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi nee na yaa man bihi yutlabu yumni wa uzaar salli bi taslimin ala nuuri nizar. Foofu moom suñ borom lay waxal, yow mi nga xam ne ci sa màggaay, ci sa tedd nga, ci sa tab la képp kuy sàkku si barke ci man ak di siyaare si, ci sa màggaay ak sa tedd nga ak sa tab la amee. Yow moom mi nga xam ne loolu lépp ci la amee nag, maa ngi lay ñaan nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te sëlmal ci moom. Wa alihi wa sahbihi wa bariki yaa waaxidan fil mulki lam yusharaki. Mu ne moom Cheikhul Xadim, yaa man xayaatiya jacalta naafia bika ila xayri jinaani rafia. Yow mi nga xam ne suñ borom lay waxal ne ko yow mi nga xam ne def nga sama dund gi muy dund gu am njariñ ci sa màggaay, ci sa tedd nga ak sa tab nga defe loolu ba àjjana nag, sama dund goog yi nag day yëkkatiku ba fàww. Maanaam moom kon ay darajaam rek day yëkkatiku ba fàww ba àjjana ci màggaayu yàlla. Mu ne yaa man xayaatiya jacalta saafiya, suñ borom lay waxal, yaa man xayaatiya jacalta saafiya min kadarin min kulli daa in shaafiya. Mu ne yow sama borom subhanahu wa taala, yow mi def sama dund gi mu sell lool, mu set wecc ci ay nëx-nëx, ci ay lëddam, ci lépp loo xam ne dañ koy sikk sàkk, yow yaa setal sama dund gi, te sama dund gi tamit yaa saafara bépp jàngoro bu ci am. Mu continuer way woowu Naafiatan, xam ne yaa man xayaati ja'alta ba tey naafiatan li muslimin wa muslima maasumatan min mujrimin wa mujrima. Bi mu ko sellalee ba noppi da koo def muy dund gu am njariñ. Njariñ li nag jëm ci mbooleem jullit nag, muy bu góor muy bu jigéen. Kon sëriñ bi njariñal jullit yépp la. Waxoon nañ démb ci benn bay boo xam ne njariñal mbindeef yépp la, suñ boroom a ko def loola. Waaye fii wane waat na tamit ne njariñal mbooleem jullit yi la. Liya gafarta ma taqaddama wa ma qad kaana da taaxurin muqawima. Sëriñ bi nag lii dafa bokk ci lenn ci li ko sun borom subhaanahu wa taala defal, mooy musal ko ci lépp loo xam ne dañ ko koy topp ëllëg. Yàlla da ko fóot ba mu set ci bépp ayib, ci bépp bàkkaar. Waxoon nañ nag bàkkaar ci sëriñ bi moom ñun ëpp na bàkkaar ci ñun, ndax sëñ bi loolu da ko tudde bàkkaar rek, waaye loola tawaadu la ak toroxlu rek la ci digganteem ak boromam. Waaye loolu ñun duñ ko tudde bàkkaar, ñun buñ ci jotoon dañuy sant bu baax a baax, darajaat yu kawe la ci ñun. Ba joxe woon misaal ne xasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Loolu kon buñ koy wax noonu rek, sëriñ bi moom loolu tawaadu la ci moom. Sëriñ bi nag Yàlla da koo jéggal ba jéggal léppam léppam. Mu ne sun borom jéggal na ma lépp lu ma mas a def ak lu ma defagut. Mu ne anniya ma xawta rabbi ma taqaddama wa ma taaxara qabilta alxidama. Mu ne lépp loo xam ne mas naa koo def te gërëmoo ko faral nga ma ko, ak lépp loo xam ne nar naa koo def tamit te ñëwagut faral nga ma ko. Loolu moom yaakaar naa yonente bi rek la ko waxoon. Ba noppi ne ko nag nangul nga ma sama liggéey yépp. Mu waxaat ba tey ne ko wa huwa alladi gafara ma taqaddama wa ma taaxara wa a'la alxidama. Mu ne moom suñu borom subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne jéggal na ko lépp loo xam ne wéy na ak lépp loo xam ne ñëwagul, ba noppi nag yëkkati ab liggéeyam ba mu kawe. Waxaat na ba tey ma xawta anni kulla ma lam yuxmadi min mawlidin lil aani maxwa samadi. Xam ne nee na ba mu gënee àdduna rek ba waxtu yu ñuy waxee lii rek, lépp loo xam ne defoon na ko fi loo xam ne jàpp na ne du lu Yàlla gërëm, suñ borom faral na ko lépp. Xafarta li jumlata ma taqaddama wa ma taaxara wa ma baynahuma. Kon lii moo gën a mat, la jiitu la ñëwagut, waaye da cee boole ak li ci diggante bi, kon moo gën a mat. Anta alxafuru alladi lii qutta maghfiratan mahat uyubi raditu anka yàlla. Bii tamit ñëw gën a mat moom it, nee na ko yow yaay jéggalaa kon bi nga xam ne jéggal nga ma njéggal loo xam ne dafa far sama ayib yépp far. Di ko wax ne ko nag gërëm naa la ci loolu yow sama borom subhanahu wa taala. Jéggal parce que dañuy wax al afu ak maghfira, ñii dañ ne afu moo gën a daj, ñii ne maghfira moo gën a daj. Waaye ñi wax ne maghfira moo gën a yaatu ñooña ñoo ëpp, ndax te loolu sax moo gën a yenu maanaam, ndax dañ ne Yàlla dalay jéggal suturaal la ba noppi bindal la ca yool, te loolu amut ci afu. Afu nag dalay faral lépp, waaye nag duñ la ca bindalub yool. Moo tax afu nit man koo wax moroom nitam, afawtu anka, nit mën na ko wax moroom, mën naa jéggal moroom ci njéggal googu. Waaye xafartu ka moom wala xafartu laka, loolu moom Yàlla rek ko jagoo, ndax lan yool bi ciy am te Yàlla rek a jagoo joxe bi yool ak pay Yàlla rek ko jagoo. Moo tax ñu ne nag maghfira moo gën a yaatu. Moo tax mu ne maghfiratan mahat uyubi anta al afuwu alladi anni afawta bila ibqaai aybin hadayta al kulla Yàlla. Ñëwaat na foofu ci afu, xam ne ñaar yépp la boole. Yow miy jéggale, mu ne jéggal nga ma njéggal loo xam ne dafa far sama ayib yépp ba dara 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 desatu ci, ba noppi nag jël sama lépp jubal ko teg ko ci siraatal mustaqim. Wax na ko ba tey ne yaa ghafiran li walidi wa ummi waliya laa tufdi adan ka xammi. Loolu Mooy li ma waxoon ne sëriñ bi Yàlla da ko jéggal ba jéggal léppam. Nee na ko yow sama boroom, yow mi nga xam ne yaa jéggal sama waajuru góor ak sama waajuru jigéen, te nag doo jëmee mukk ci man lor wala njàqare. Mu ne lam yaxfa kawnullahi li alayya xafara li thumma li walidayya. Mu ne yow sun borom subhanahu wa taala mi nga xam ne nekkal gi nga ma nekkal ci lépp lu ma bëgg nëbbootut feeñ na. Mu ne jéggal nga ma, jéggal sama ñaari waajur. Falaka shukri maa xamdin xaalidi yaa gaafiran li waladi wa walidi. Loolu moom tamit lu yokkuwaat la, ku mu jur rek Yàlla jéggal na ko. Waaw, kon mooy li ma doon wax, da ko jéggal ba jéggal léppam. Yemut ci jéggal ko, waaye day jéggal ñaari waajuram ak ku mu jur, lépp lu taq ci moom rek mu jéggal ko. Kama gafarta li dawi taalluqi biya li wajhika faqad yaa mutliqi. Ni nga jéggale ñi aju ci man ngir jëmmi Yàlla ji, yow mi nga xam ne nag yaa ma boyal. Waxoon nañ démb ci kubilaa ji, nga xam ne lim ne suñ boroom boole na ko ci saxaaba yi, waaye nag wa xayri kubila, ku dul man nag boo jubee foofa jéng nañ la ba doo mën a egsi foofa. Kon moom la ko Yàlla jagleen mu bokk ci saxaaba yi, waaye wa xayri kubila maanaam ku juwoon foofa rek dañ lay jéng ba dootoo mën a egsi foofa. Kon loolu boobu doo nga ko jago, mooy wane nag intilaq gi. Waaw, yaa mutliqi. Waaye nag buñ nee ku aju ci moom jéggal nañ la, kan moo aju ci moom? Déedéet, aju ci moom faaw sëriñ bi nangul la, ndax leer na la nangul na la. Looloo tax nag nekk ci li ko neex rek, nekk ci li ko neex rek, waaw, nekk ci neex te yaakaar, te yaakaar rek. Mu ne yaa man afa a walidi wa ummi wa man yuhibbuni bi ghayri ammi. Foofu daa gën a matal, nee na ku ko bëgg nag, bëgg gi nag moom mën naa leer ku ne nag, waaye aju gi nag ba xam nangu nañu ko déet moom mën na laa bañ a leer. Waaye bëgg moom kenn ku ne yaa moom sa xol, xam nga ba xam bëgg nga sëñ bi mu déet. Léegi nag suñ borom moom képp ku bëgg sëriñ bi rek mu jéggal la, te doo am benn njàqare ëllëg yow man xew. Waaw, bëgg gi nag moom kenn ku ne moom mën na ko fàggul boppam ba noppi mu leer ko ne bëgg na sëriñ bi woon. Waaye aju gi ba xam nangul nañ la ko mu déet, xanaa sëñ bi feeñ la ne la nangul naa la ko. Loola moom nañ aju ci moom rek, aj suñ bopp ci moom, te yaakaar nangu gi, te fas yéene sax ci lim bëgg. Mu ne zafirtu billadi anil aqraani gaaba min al bushari wal xufraani. Nee na maasam yi fi jaaroon yépp, maasam yi mu nekkaloon yépp, lañu doon bëgg di ko sàkku ci mbég ak ci njëggal, suñ boroom defal na ko loo xam ne ñoom amuñu ko. Ñoom rëcc na leen, raw na leen, amuñu ko. Kon mooy wane lam ci am ci njëggal ak mbégte kaneen amu ko ku dul moom. Xam naa du ngeen ci doyal ba tey, waaye dañuy yem foofu. Lii rek bu ñuy wax xarbaaxi sëriñ bi, du caagi dañ koy yéem rek ak a fettasu, waaye dañoo war a xalaat lan moo ko may, ci lan la nekkoon ba am loola, ci lan la nekkoon ba am loola. Ñu jéem a xool ñun ba xam loola war nañ caa mën a nekk wala déet, wala war nañu mën a jaar foofa rek topp ko, donte mënuñu àgg fam ci àgg. Waaye li ma doon wax rek, kuy topp ku nekk ci fu jub moom, yoon wu jub, mën ngaa bañ a wàcc, mën ngaa bañ a wàcc. Boo ko dëbbut tamit mën ngaa bañ a wàcc. Kon Yàlla nañu Yàlla dolli dimbale bañ sax ci bëggam ci daraje rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun basharun laa kal bashari bal huwa yaquutun bayna alxajari. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
مدحت النبي المنتقى النور أزمانا.